Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Min dambi. Ñu ngi sant borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, sunu borom ci mbaaxam bokk na ci xéewal gu mu xéewal jaamam ñi ay jamono yoo xam ne jamono yiw la, ay jamono yoo xam ne tuyaaba da cay dolliku di ci fulu, aw yiw da cay jàppandi. Bokk na ci yooyu nag weeru koor wi ñu dëgmal incha allah, ñaan sunu borom ñu àgg ci ak jàmm. Muy weer woo xam ne Yàlla da koo jagleel lu baree bari ci ay ngëneel, waaye am ay yum ko ràññile yi ci des, loo xam ne lépp njariñul jaam ñi la. Bi ci jiitu mooy su weeru tàbbee, yonent bi alayhi salaam moo wax ne Yàlla da ci taaral aljannaam, gën koo defaraat ba mu gën a jekk, ne ko sama jaam ñi baax ñaa ngi nii di ma wooral, te mën naa am balaa yàgg ñu génn àdduna ñëw tàggoog coono yi war a ñëw si ci yow, kon waajal ngir gàttalu leen, waajal ngir teru leen. Alayhi salaam nee na koor bu dikk Yàlla day gën a taaral aljanna ngir waajal jullit ñi nar a ñëw ngir xéewu ci xéewal yooyu. Kon bëgg na ci ñoom ndax ñu ngi koy wooral weeram wu tedd wi. Weer la woo xam ne it yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu dikkee dañuy jéng seytaane yi, ubbi wunti aljanna yi, waaye tëj wunti sawara yi. Kon weer la woo xam ne seytaane mi nga xam ne lu bari ci jaam ñi, jaam ñi fu ñu dugg ci safaan moo leen fa dugal, day néew doole bu weer wi dikkee. Kon ku fexe ba të sa bakkan, not sa bànneex, moom mën ngaa mucc, ndax seytaane mi amoon doole mënuloo ko dara, moom Yàlla da koy jéng ci weer wi. Kon ku ci def safaan rek na nga xam ne bakkan ak bànneex bi des, waaye seytaane mu doon ci dara. Waaye dañ ci ubbunti aljana, mooy def ci lu baax lu la yóbbu aljana day yomb, ndax loo ci def ci lu baax day ful. Waaye dañ ciy tëj bunti sawara, mooy dem ci sawara yomb, xanaa ko sàggan sàggan mu jéggi dayoo. Mu ne weer la woo xam ne it am na ci genn guddi gu ñuy tuddee laylatul qadri, goo xam ne moo gën junni weer, te junni weer mbokk yi 80 at la ak nangam. Genn guddi nga mën cee def aw yiw woo xam ne ëpp na nga doon dund 80 at def lu baax. Loolu fi la mbaax mën a yem. Weer la woo xam ne it yonent bi alayhi salaatu salaam nee na bu dikkee guddi gu nekk Yàlla day tànn leen ci jaam ñi goreel leen ci sawara. Ku góorgóorlu rek mën a bokk ci ñooñu. Bu demee ba ca mujj ga, guddi ga ca mujj nag, mu jéggal ñi doon woor ñëpp. Kon jéggal leen seen bàkkaar yi weesu. Buñ ci defaa tuuti bàkkaar nag, buñ faatoo aljanna la ñuy dem. Wax ne it bu weer Ramadan dikkee, malaaka yi Yàlla dañ di digal ñuy jéggalu looy woor. Képp koo xam ne yaa ngi woor, na nga xam ne am na malaaka yu ànd yow di la jéggalu Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla jéggal la say bàkkaar ba ba ngay dog, ba ba ngay dog. Kon bëccëg bi ngay woor yépp am na malaaka yu ànd yow di la jéggalu Yàlla. Boo demee bay dog it, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na na nga fonk ñaan, ndax foofa loo fa ñaan Yàlla mu defal la ko. Ñaanuk aji woor, yonent bi nee na Yàlla du ko delloo. Kon soo wooree yiw yi ngi am ci lu baax dee ko ñaan, rawatina boo demee bay dog. Nit wooree ba gémmiñam soppiku ngir ñàkk a lekk gi, xet googu ci génne xaw a naqari, bu ko xeeb, lu rëy la fa Yàlla. Yonent bi nee na moo dàqal Yàlla xetu misk. Nee na it ku woor weer Ramadan te gëm Yàlla rek la tax ak bëgg tuyaaba, borom bi jéggal la sa bakkaar yi weesu woon yëpp. Nee na guddig Ramadan ku koy naafila te gëm Yàlla rek tax ak bëgg tuyaaba, borom bi jéggal la sa ñaawteef yi weesu woon. Kon weeru jéggal la, lu bari lu ci jàmm bi def bu ko defee dañ ko ci jéggal ay bàkkaaram. Kon jar na bàyyi xel mbokk yi, jar na waajal. Ñu bàyyi xel it ne woor nag du rek bàyyi lekk ak naan rek, loolu moo ci gën a fës, waaye loolu dong du koor mbokk yi. Koor mooy da ngay bàyyi lu amul njariñ. Boo bëggee sa koor nangu dëgg-dëgg, bul yem ci bàyyi lekk bàyyi naan, waaye mboolem lu amutoon njariñ, waxuma lu bon moom, lu bon dañ ko war a bàyyi ci waxtu yëpp, waaye lu amul njariñ Ramadan bu dikkee ya nga daan def di ko foyee, di ci jàllale sa waxtu yëpp ba ko, te sa waxtu yëpp nga duy ko ak lu baax ak yiw. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ku bàyyiwut wax lu dul noona ak def lu dul noona, boo wooree Yàlla amul soxla ci sa koor. Kon woor ba noppi di def ay safaan wala nga di ko wax amul njariñ, ndax nee na kuy def loolu Yàlla amul soxla ci kooram. Bu ëllëgee xiif ak mar rek, bu fekkee loolu mën nañ loolu la ñuy fay, loolu lañ koy fay, du am du ci jariñ. Kon mën na bàyyi xel. Moo tax sëriñ bi waxoon ne Koor dëgg-dëgg sa cër yëpp ñoo koy def. Ne cër yëpp woor ci lépp loo xam ne day jëme nit ki ab safaan. Say bët na woor, loo daan xool te amul njariñ ba ko, loo daan déglu te amul njariñ ba ko, foo daan dem te amul njariñ ba ko, téye say loxo, téye sa lépp, lépp nga jëmee ko ci lu baax. Boo nekk ci sa liggéey, liggéey bu baax, boo noppee demal yor sa kurus wala nga yor sa jukki di jàng, wala nga toog di jaamu Yàlla, wala nga toog déglu wax ju am njariñ. Bu ko defee yiw wi lépp nga mën koo màgg. Jaabir radiyallahu anhu kenn la woon ci saxaaba yi, moo doon wax ne boo wooree na sa nopp woor, na sa bët woor, na sa làmmiñ woor. Bul wax lu amut, bul def lu xaraam, bul lor sa dëkkandoo. Na nga ànd ku dal ak ku tekkeeral, bàyyi xel Yàlla mi nga xam ne moo la jagleel jamono jooju nga xam ne yiw bari mën na la ko cee wutal. Nee na bis bi nga wooree bu yemee bis bi nga wóorul, xamal ne nit ku jagul nga. Maanaam ab jaam bis bi mu wooree moo bis bu wóorul yem ci moom, nga xam ne lépp lu mu daan def ci lu amul njariñ ma ngi koy def ba tey, na xam ne kooku xamul déggu dëgg-dëgg woor. Su koor dikkee moom ñëpp war nañoo yëg da ngaa woor, ndax lu baax la ngay yokk, moytu gën a moytu ay safaan. Waaye bu fekkee bis bi nga wóorul ak bi nga woor ñoo yem rek, nee na loolu amul solo. Nañ ci bari lu ñuy saraxe mbokk yi. Sarax baax na lool, dana fay meram Yàlla, dana jariñ lool ab jaam, waaye ci mu gën a baaxe mooy koor. Yonent bi alayhi salaam nee na sarax bi gën ci sarax yi mooy jaam bi saraxe ci weeru Ramadan. Bokk na ci sarax nag lépp lu amal njariñ nit, bokk na ci joxe ay ñam, bokk na ci dogal aji woor, te loolu rawatina am na solo ci Ramadan. Fexe ba dogal ko woor. Yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam, amul benn jullit boo xam ne ci joxe ñam rek la ko wax, day lele fekk ku xiif mu jox ko mu lekk, lu dul ne Yàlla dana ko leel boo ëllëgee ci meññeeti aljanna ya. Ku fekk ab jullit bu mar nga jox ko mu naan, Yàlla dana la nandal ci ñollum aljanna. Waxe ne képp ku dogal aji woor da nga am ci tuyaaba lu toll ne lam am ca koor ga moom, te du wàññi ci tuyaabay aji woor ji dara. Kon bunti mbaax yu ubbiku la. Jaam bi mën naa woor ba noppi amaat tuyaabay koor yu baree bari, ndax ma ngay dimbale ay moroomi jaam yoo xam ne moo leen tane. Kon paseb mbaax la mbokk yi, nañ ci bari lu baax te bari la ci lu ñuy ñaan Yàlla. Waxtu nangu ñaan la. Jafe-jafe yi bari na lool, yitte yi bari na lool, xat-xat yi bari na, waaye nañu xam ne ngànnaayu jullit mooy ñaan. Jaam bi bu sellalee bàyyi xel Yàlla, lum ñaan te ñaan ko na mu ko war a ñaan, Yàlla defal ko. Yàlla du gàntu ñaanuk jaamam bu xam ne tegu na ci yoon. Kon loolu dañ ko bàyyi xel ci Ramadan, rawatina bu ñuy dog. Bu yàkkamti dog bu bàyyi fàtte ñaan, waxtu woowu loo fi ñaan Yàlla defal la ko. Loolu yitte jooju nañ ko bàyyi xel, ñaan Yàlla defal ñu tawféex, ñu màng ko te lim ci digg ci yëpp Yàlla ñu ko Yàlla defal.